Ça va, alhamdulilah. Weekend bi tabarfakalla neexoon na lool waay.
Test si. Alhamdulilah, yal na Yàlla yokk rek.
Amin, amin ba.
Nay neex rek.
Amin, am na ci solo, léppay baax incha allah.
Sinon
Jombul jot nga fàttaliku ubbi teb l'école ci ba ngay doon tout tànk, saay bu waxtu wi mosaana jot, kay yak saak ya, rawatina wàccaay gi, retrouvé waat classe yeeg xarit yeeg.
waa jamono ji. Waaw, non, peut-être ñun moom suñu jamono ba ñu nekk sëy ak peut-être xale yi tey bokkul.
Waaw, bokkul.
Parce que ñoom dañu am ay avantages yoo xam ne daanaka ñun amuñu ko woon. Parce que tey jii da ngay gis benn xale boo xam ne nii dafay génn rek dugg ci école am.
Waaw.
Mais ñun suñuy jamono daanaka da nga doon dugg, da nga doon génn école. Pour nga dal beneen école daanaka da nga doon def ay 4, 5, 6 kilomètres yoo xam ne nii chaque jour da nga ko doon daw.
Boobu école yi bareegul.
Fu ci mel ni, dama lay jox exemple rek, fu ci mel ni Pikine yi nga xam daanaka fa lañ juddoo, fa lañ màggee.
Waaw.
Pikine ba Pikine daj. Daanaka boo xoolee ba xool école bi nekkoon, école bi jàkkaarloog marché Pikine bi, di école 2.
École 2.
Yaakaar naa moo fa newoon.
Waaw, école Iba Sène.
Iba Sène. Beneen bi ci tegu aussi moo nekkoon école bi nga xam ne nii moom moo nekk ci buntu Pikine.
Buntu Pikine bi.
Jàkkaarloog complexe culturel Léopold Sédar Senghor.
Waaw. Wetu CM Tidiane.
Ci CM Tidiane yi. Bu weesoo école yooyu la, xanaa école 3 nga ci doon teg. Te yooyu daanaka ñu ngi nekkoon côté Pikine bi noonu. Yi ci des yëpp daanaka boo xoolee xool yii Géeja waaye la woon ak te yooyu nag pour nga woon jóge fenn fi dem fa ay kilomètres kilomètres la woon.
Côté Pikine, waaw. Dafa doon jafe.
Loolu avantage la boo xam ni xale yi amoon nañ ko. Peut-être ñun aussi avantage bi nga xam ne amoon nañ ko mooy que bu école mosaana ubbi dañu doon tuuse ay cahier.
Waaw, ci jamono kay, waaw.
Waaw, jamono yooyu dañu doon tuuse ay cahier ba daanaka loolu amuloon benn psychose boo xam daana daal suñu waajur yi. Waaye tey jii yaakaar naa ne li gën a métti tey ci waajur ci ñu koy dund mooy problème mu cahier.
Waaw, fourniture scolaire.
Mu nekk nag loo xam ne nii lu métti la, c'est-à-dire que dañoo dem ba fu mu toll nii léegi njàng moom moo amatul valeur ci àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal. Te dara war du ko nag lu mooy politique bi nga xam ne nii daanaka état bi da koo tëral. Gis nga Abdoulaye, gis nga bu ñu waxante dëgg aussi, lépp rek état bi ñoom ñoo ngi koy yóbbee. Ah, man dama koo gis.
Politique jëm ci wàllu éducation, njàngale moo xaw a des. Bu ma sukkandikoo ci say kàddu, ci ban côté la sooxee?
Xam nga Abdoulaye, man dafa am loo xam ne nii dama gis ne état bi ñu ngi ciy fournir benn effort. Waaye man dafa gëm ne lii ñuy fournir yenn effort yi sax daanaka duñ jëmale fenn. Parce que daw gi yëpp ak sonn gi yëpp pour lan? Pour jàng làkk jàmbur.
Waaw, am ci ay lijaasa, wut xam-xam mu ngi ci tamit.
Non, loolu kese la. Loolu kese la. C'est-à-dire que dañuy daw di sonn uniquement pour làkk jàmbur. Livre bi ñu jël tey di koy jënd ay junni junni, boo fa demee tey làkk jàmbur nga fay fekk.
Waaw.
Te boo fa demee aussi histoire jàmbur nga fay fekk, doo fekk ñun suñu histoire.
Tuuti na ci lool.
C'est-à-dire que mu nekk loo xam ne nii man des fois sax dafa mënta ñàkk. Des fois ngay jël sa doom di ko yóbbu école parce que peut-être jamono jee ko laaj. Waaye man ku ci mel ni man, bu ma demee ba yóbbu sama doom école sax sama xol du neex. Parce que bu doon sama sago, bu may jël ba yóbbu sama doom, mu yóbbu ko ci beneen école bokk te école bi ñuy dund tey. Parce que man dafa am lu ma yàgg gëm Abdoulaye, mooy que Sénégal du développé fileeg ñu ngi jëfandikoo langue jàmbur yi.
Waaw.
Il est temps à ce que tey ji bu ñu ne école ubbi na, bu fekkente ne man suma doom pël la, ñu jàngal ko pël. Ba su ko defee cycle élémentaire bi muy jël di ko def 6 ans xaw ma 7 ans, mu def ko ci 3 ans.
Waaw.
Mais xoolal temps bi suñu doom yi di ñàkk ci école bi.
Dañuy daj lu metti laata ñu dem fu kawe.
Mu ne xoolal temps bi suñu doom yi di ñàkk ci école bi. Yow balaa ngaa dugg école il faut nga am 7 at. Balaa nga def CM2 il faut aussi nga def 6 at ci biir école bi. Boo jógee foofu dem collège def fa 4 at.
Waaw.
Nga jógee foofu dem lycée def fa 3 at, soo ko dem université.
Université, waaw.
Yow daanaka balaa nga am liggéey màgget nga.
Waaw.
Te dara warulu ko lu mooy système bi nga xam ni moom lañ ñu imposé Abdoulaye.
War nañu xoolaat système bi, waaw.
Lu tax luy ndeyu ñuy dem di jàngi ay làkk jàmbur bàyyi fi ñun suñuy làkk? Sa séeréer gi tey ji bu ñu ko jàngaloon sa doom fileeg 3 at mu mokkal ko.
Waaw.
Tey ji séeréer gi bu ñu ko jëloon dugal ko ci ordinateur fileeg benn at xale bi liggéey ci loo xam ne lay yëm ci Yàlla.
Te xale bi mokkal làkkam sax ca lay neex jàngal.
Ma ne jëlal wolof bi rek nga def ko logiciel dugal ko ci internet bi jàngoo xale bi.
Waaw, même.
Gis nga bu ëllëgee da lay ciy créer loo xam ne maara day taali.
Waaw.
Tey jii boo gisee français yi di xarañ ci seen wàllu wa, c'est parce que la ñuy seen làkk la. Tey jii boo demee Angleterre, boo demee anglais yi ñuy créer yenn kii, c'est parce que seen làkk la, seen doom yi dañ koy maîtriser. Tey jii boo demee Chine ñu naan xale bu ndaw moo fay defar ordinateur, c'est parce que ñoom seen làkk la.
Waaw.
Ñooñu gënuñu ñoo xaraña, gënuñu ñoo muus. C'est C'est parce que ñun tubaab yi ñoo jël colonise ñu, gëm na ni tey ji bu ñu làkkul tubaab rek ñu duñu tekki.
Même Même ci classe yeeg jàngalekat yi, yenn saa yi ak seen pédagogie, ñu dem ba ci biir am lu ñuy faram-fàcceel élèves yi, bu xawee tàggatémbe tuuti ñu faram-fàcce ko ci wolof, élève bi comprendre automatiquement.
C'est ça, gis nga man. Mais wax nañ ko.
Waaw, day xam li xew.
Mais loolu rek mooy firnde li, loolu rek mooy misaal gi. Man avec man sama xol bu naqari, ah. Honnêtement, du ma la ko nëbb. Man xol bu naqari lay am bu école ubbee mbay jël sama doom naa dem ko yóbbu école. Parce que je sais que ne li ma doon xaar pour ñu jox ko sama doom duñ ko jox. Li ma gën a metti, demal ci programme collège yi. Yow nga am ab Cheikh Ahmadou Bamba, nga am moom El Hadji Malick, nga am ay ponkal yoo xam ne li ñu liggéeyal Sénégal kenn xamul nu mu toll. Xale yi waroon mu nekk ñu am ay nitu valeur yoo xam ne dañ leen waroon a incarné.
Waaw waaw
Tey ji ñu gëmpose ay Molière. Molière dafa gën a ay Kocc.
Waaw, Kocc, suñu maam Kocc ci la ñuy faram-fàccee kàllaama Kocc.
Mais dañoo xamante ne rek.
Waaw.
Molière dafa gën a ay Kocc. Molière lépp lu mu décortiquer ci français, Kocc Barma décortiquer ci wolof.
Waaw waaw waaw.
Mais lan moo tax ñun yooyu duñ ko jël di ko incarné suñuy doom?
Journaux yaa ngi nii, ci français lañ ko bind. Te dañ koy faram-fàccee ci kàllaama Kocc Barma. Te ca lay gën a leeree askan wi.
Mais non.
Ci lay gën a leeree ci askan
Loolu moo am, Abdoulaye. Gis nga nag, maintenant li ci des mooy man moom Yàlla dafa def man moom wax dëgg Yàlla man njàngum tubaab bi sax dañ koy def rek ñàkk pexe. Waaye man gëwuma ko.
Munta ñàkk. Munta ñàkk.
Man dama ko gëmul, dafa mënta ñàkk, mais dama ko gëmut parce que man li ma gëm mooy lakk yi nga xam ne dañuy jëfandikoo fii ci biir réew mi, ñu fexe ba dugal ko ci ordinateur yi, suñuy doom yi di ko xam.
Dina ci am solo.
Ñu fexe ba yóbbu ko ci école yi, suñuy doom di koy jàng, pour que fileeg avant ñëw ABFM suñuy doom yi doon ay agrégé, xam li ñuy mën li ñuy def. Mais man fileeg tolluñu foofu.
Mais kër yi léegi kër yi léegi bari na foofay dugg français rek ngay dégg ñu koy làkk.
Man gëwuma loolu. Ah, moo tax.
Duñu làkk sax wolof, nii alpulaar, nii joola, nii séeréer.
Moo tax it.
Xam naa ubbi tey jàng tey, ndax mun nañ ko séntu ca Kër Massar?
Moo tax Ah non, Kër Massar Bon, Kër Massar moom yaakaar naa ne bon, gisuma ne bon, peut-être li ma la mën a xam moom daal, Kër Massar fu mu toll nii moom inondation yi sonal la leen.
Fa nga jógee.
Waaw, école yi daanaka yu si bari Kër Massar, parce que barki démb rek ba ñuy dem ci takku Moussa bi, ñu ngi romb ci lycée Jaxaay.
Waaw, gis nga nu mu feesee.
Waaw, gars yi gisal nañ ko seen bopp ñu mel. Ak yeneen école yoo xam ni actuellement ñu ngi ci biir inondation. Léegi nag ubbi tey jàng tey, yaakaar naa ne slogan la rek boo xam ne yàgg nañ ko fiy wax, mais yaakaar naa mu doon loo xam lu mën a nekk la. Waaw, man gëw ma yooyu. Et puis deuxièmement si wax nañ ko, déficit d'enseignants.
Waaw, surtout ça, 45 000.
45 000 enseignants dafa bari.
Waaw.
Et pourtant jamono ji am na ci ay xale yoo xam ne chaque jour ñu ngi wàcc mbedd bi di manifester à ce que état bi jël leen. Loolu da nga ko fiy gis.
Te et puis Waaw, sàkket yeeg mbaar yi.
Abri provisoire yi. Sàkket yeeg mbaar yi. Fu nekk boo demee ci biir dëkk bi daanaka bari na fa. Yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne nii moom moo jël affaire
Puis enseignant yu bari bëggatuñoo dem fu sori.
Ah xamee.
Le Soleil lim na ko, Vélingara, Linguère ak Matam ak yooyu le gox.
Xam nga foofu.
Yenn saa ñu dem fa laaj affectation ci saa si.
Mën naa Mën naa sax ñaawlu taxawaay enseignants yi, parce que nit ki, tu es un fonctionnaire, amoo droit ñu envoyé la fenn nga naan da ngay dem ngay jéem a xool foo war a toog. Mais lépp nag responsabilité état la. C'est que mënuma comprendre Sénégal ak ni mu toll tey, ñu ne 14 diwaan ñoom ñoo fi ne.
Bu defoon condition yi. Waaw.
Benn diwaan kese la Sénégalais yi bëgg ñëw, benn.
Dakar. Dakar, waaw.
Benn, muy Dakar.
Waroon na naat fépp.
Dakar moo am BRT.
Waaw.
Dakar moo am autoroute à péage.
Waaw.
Dakar moo am marché. Dakar moo am Yeneen régions yi moom lan ban importance lañu am?
Yeneen ak yeneen. Bu dundaloon gox yi defe na jafe-jafe du am.
Mais tey jii bu fekkonte ne taaru Sénégal moo nekkoon tey jii, ñu ne kat Abdoulaye Bopp mu nga dëkk Fatick, Fatick lay toog di fa liggéey ak njabootam.
Waaw, dina ma neex lool waaye.
Tey jii ñu ne Seydina Omar bu Louga la dëkk, Louga ga mu nekk fa la toog di liggéey ak njabootam. D'abord de un, di ma wàññil location, parce que location bi may fay Dakar dafa métti.
Métti na lool.
Mais tey jii bu ma dëkkee suma dëkk di fa liggéey, mais kooku mbégte la si man.
Et puis da ngay dundal gox ba.
Mais loolu dara warulu ko lu mooy que nga def fa ay infrastructures yu mucc ayib. Dem ci biir région yi fekk fa benn bâtiment boo xam ne da lay wóor ne mën naa recevoir président, amul.
Jumtukaay, waaw.
Mais loolu sax gàcce la ci ñoom. Naka lañ la mën a nekk un président de la République du Sénégal lañ la wax, yow nga jël lépp yemale ko biir Dakar? Buñ ne TER Dakar, buñ ne BRT Dakar, buñ ne dessalement l'eau de mer ñu ne Dakar, lépp ñu ne Dakar. Moom moo tax tey jekki Dakar ji mel nu mu mel tey. Tey jii bu fekkonte ne amoon nañ benn politique boo xam ne dañuy yàkkali, kon yaakaar naa ne Sénégal dina dépassé fi mu toll tey. Mais lépp rek c'est parce que suñu tàggate état moo tax ma gëm ne Gis nga ay problème ubbi tey jàng tey, yooyu ay slogan rek yoo xam dañuy ñëw di ko tànqale.
Ay bàkk la.
Waaye nekkul loo xam ne nii lu ñu mën a jëfee la. Parce que tey jii boo duggee ci biir banlieue bi, école yëpp daanaka ñu ngi ci biir ndox mi.
Yéeme na. Jàngalekat yu bari mun nañu xuus tey.
Waaw, école bi mu ngi ci biir ndox mi. Man des fois je me pose la question sax, est-ce que nekkul état bi aussi moo nekk aussi bëgg nekkul ci tànk yi privatiser sax
Jërëjëf Seydina. Waaw, njàng meek njàngale mi.
École publique bi.
Yéeme na. Mangoog Seydina, xam naa waxtu yu xoj nañu, ñu ngi woon ci njàng mi te Bijou Thiam daf ma nga yëkkati loxo, xëy na nga naan ko au tableau, jox ko craie bi, jox ko nag opération wala boog grammaire wala vocabulaire ga mu war a corriger tey. Ma bàyyi la ak kaddu gi, professeur Seydina Omar Ba. Jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf Abdoulaye, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant bi di gërëm bu baax a baax Adama Ndiaye mi fare woon ci xarale gi, ci kaddu gi seen mbokk Seydina Omar Ba. Jël de kaddu gi kon delluwaat ko soxna Bisu ci am daaw su ko def mu ak ñun lu des ci émission bi di Douceur Matinale.